Ñu bokk sant borom bi subhaanahu wa taala. Seer na amul benn bu ñu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu aq ñépp te di leen baal aq, te ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla na nu bokk jéggal ñun ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci jarimatu saraq, mooy bakkaar bi nekk ci sàcc, kirim bi nekk ci sàcc. Te ñu gis na fii jamono toll, sàcc yi bari nan. Ca lislaam ci boppam dafa xaraamal sàcc. Ak nit ki la muy sàcc mooy lan? Moo waral fii jamono toll, kenn ku nekk ci ñun soo amee mbokk mu koy def wala ku koy def, artu ko moo gën ci moom. Bu fekkoon na shariatul islam mi ngi dox, ñu di ko atte atte boobu, wala ñu di ko yóbbu ci tëjukaay yi di ko fa tëj. Bokk yi, lislaam bi mu ñëwee dafa woote woot bépp jullit bu nekk ci kaw suuf, ñu ormaalal nit ñi seen alal, wattul leen seen alal, ñoŋal leen seen alal. Ca loolu dafa bokk alkulliyaatil xams, mooy li nga xam ne jullit bu ci nekk war na ko sàmmal moroomum jullitam ba lenn bañ caa sànku. Da cee bokk mooy xurmatul maal, mooy war may alal, nga ñoŋal alali nit ki, sàmmal ko ko, warmal ko ko. Moo waral bépp alal boo xam ne alalu jullit la, nit ki di ca jalgate, bu boobaa ormalatut alal jaambur jooju. Moo xam ci sànk la, wala ci fëkk këf mooy agressé, wala ci xis muy kooj, wala ci riswa muy neexal. Maanaam bëgg dara muy sa àq nga war caa jot, nga neexala ca ngir ñu mën caa jot. Moo waral maa ngi def foofu benn déclaration boo xam ne yéen ñi nga xam ne yéenay wata ji, bu leen nangu ñuy taxaw ca fan yi watee naan wateel leen diw ñu jox leen 2000 wala 5000 wala 3000. Ku ko def lekk nga riba, yow ma ko defit def nga lu xaraam. Ca ñu ci bari bu élection yi dikkee, ñi ànd ak parti boobu dana yor seen xaalis di kar nit ñi di leen jox alal, naa leen bu ngeen watalee diw ma jox leen 2000 ak i 5000 ak i 3000. Kun ci jox nga lekk ko, lekk nga riba. Ka koy def it def na lu xaraam. Moo tax mu ne waris wa mooy neexal, ngeen bàyyi ci xel, wala xiyaana, wor, wala sàcc. Bokk yi nag ci lii nag lislaam jog na ci ba araamal sàcc alali nit. Mu defit sàcc mu bokk ci bakkaar yi gën a mag ci bakkaar yi, muy kirimit di gën a mag ci kirim yi nga xam ne da yàq jukko, di yàq ab société. Nga xam ne nit ki nga xam ne Yàlla daf ko dénk mu yor diine ju set tegu ci njub, loola kirim lay doon ci moom. Nan lay doone kirim ci moom? Ndax ki yor diine yi set na ci njub, ab saay-saay ñëw bëgg ko yàqal ci moom. Ma war a lislaam wax na ne nit bu dikkee bëgg a jël sa bakkan, maanaam sa alal, bëgg koo sàcc, ngee nga jàmmaar ak moom ban rey la ca, bu boobaa sahid ngay doon. Man aqada duna maalihi fa huwa sahid, aw man qutila duna maalihi fa huwa sahid, aw kama qaal. Kun rey ngir sa alal, sàcc bi ñëw bëgg a jàcc sàcc alal, yore yi ngànnaay, nga génne say ngànnaay kon moom ngeen jàmbaarloo, boo ko reyee yow sahid nga, ndax da nga doon défendre sa alal. Loolu ñu bàyyi ci xel. Kon jukkay sàcc, bokk yi, jukka la ju bon, jukka la ju ñaaw, jukka la joo xam ne képp ku ko jukka woo ci société bii dañ laa war a ber. Ku ko xamin warta ànd ak yow, waru laa def ab xarit, waru laa def ak soppe. Kon yéen jullit yépp, na ngeen xalam bàyyi ne bépp alal bu nit ki jël ci lu dut sabab bu shariatul islaam santaane, lekk ko, lekk na ne neen alali jàmbur, aklan bil baatil.
Te suñu Boroom wax na ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, bu leen lekk alali nit ñi cig neen, bu leen lekk alali jaambur cig neen, cig sàcc, ci këf, ci triya, ci wuruj ak ci yu demee noonu. Lu dul dafa doon njaay moo xam ne da ngeen ko doon jëndante ba d'accord ci kawi kàddu. Ca nag képp koo xam ne da ngay sàcc, lépp loo mën a sàcc bu ëllëgee dana la ko yan. Léeg-léegi nit tëdd ba guddi dem ubbi gétt jàmbur, jël ay xaram yóbbu, xar ya ñum toll bu ëllëgee des na la ko yan. Boo dee otob jàmbur nga sàcc noonu, bu dee alali jàmbur nga sàcc noonu. Kon nag ñu bàyyi xel ne lu waay sàcc ci àdduna nu mën a toll, bu ëllëgee Yàlla daana ko dox yan ci sa dox. Te ñi koy jàmbat bokk yi lu bari bari na lool. Ñu xam ne kon bokk na ci màggaayu ormay alal nit, doomu aadama bi mu di ko def. Moo tax képp koo xam ne donte da ngaa nekk ci jihaad wala nga nekk ci lu baax ba noppi nag di jël alali doomu aadama yi di ko lekk ci lu dul ak, yaa ngay lekk lu riba, yaa ngay lekk lu bon, yaa ngay lekk loo xam ne lislaam xaraamal na ko. Seydina Umar Ibnu Xataab koro xaswatu Xaybar dafa am mbooloo moo xam ne danoo ñëw naan ko diw mii sahiid la, diw mii sahiid la. Ñu romb benn waay am ñu ne diw mii sahiid la. Mi ngi nettali xadis boobu Omar Ibnu Xataab nee na bi gaa yi waxee ne diw mii sahiid la, saxaaba yooyu nga xam ne doon ànd na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay saxaaba ñoo ànd na yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan diw sahiid la, di si ñu romb benn waay ba ne diw sahiid la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen déedéet, ne leen kii maa ngi ko gis ca biir sawara ñu di ko mbugal ci mbubbum jaambur mum sàccoon. Burda mooy manto bu mu jëloon wala lu mu dencoon ci suuf mu sulli ko yóbbu. Bokk yi kon sàcc yi war nañoo bàyyi xel loolu. Léeg-léeg nga ñëw ci jumaa ji bokk yi ñu julli ba noppi diw na samay dàll yóbbu nañu, am ko indi dàll yu màggat a màggat buy dem yóbbu yu bees randalaale, sàcc la bokk yi. Kon sàcc baaxul. Te daanaka jumaa ji léeg-léeg nga dégg ñu jàmbat samay dàll yóbbu nañ ko, ñii yóbbu dàll yi ay sàcc lan, nan wér na la ba léegi dàll yu ñu sàcc dana leen ko yem. Loolu it ñu bàyyi ci xel bokk yi. Kon bu fekkee ne sàcc kirim la boo xam ne kirim bu mag la boo xam ne dafay yàq ab société, am mujtama lay yàq. Ma waral léeg-léegi sunu nguur yi, nguur yi àdduna yii, li population bi bokk mu am ko, kenn jël ko aaki moo ko, sàcc la. Kooku tamit sàcc la. Liñ la dénk nga xam ne ñépp ko bokk, nga jël ko yow di ko jëfandikoo la neex, sàcc nga. Ca moo am ci sun nguur yi nga xam ne moo xew ci jamono ji. Dañ lay dénk benn poste rek, yow weer wu dee sa salaire lan la war a ameel, jëloo ko fay. Yow na nga boole la ngay liggéey mu war a jëmaat ci mujtama bi nga di ko jëfandikoo, ak ku la ca neex nga tibb may ko, yaa ngay sàcc, yaa ngay sàcc. Loolu it kon ñu bàyyi ko xel bokk yi. Alali sàcc képp ku koy lekk yaa ngay lekk riba, yaa ngay lekk lu xaraam, yaa ngay lekk tamit ak tooñ. Ma waral alali sàcc koo ca may wala nga jaay ko jaay ko ca, yéen leen yéen bokk àddina sàcc ngeen. Sàcc ak kay jëndalul sàcc ñëpp ay sàcc la. Moo waral alali sàcc kon kun ko may boo ko lekkee lekk nga lu xaraam. Wuute na am na yeneen alal yoo xam ne mën naa araam ci ki ko fàggu, waaye mën naa dagan ca kan koy jox. Waaye alali sàcc moom bokku ca, ndax alali jaamu nga jël, alali sàcc bokku ca. Kon loolee ñu bàyyi walla ci xel. Kon alali sàcc barke amu ca, ma waral nit ki da cay loroo waaye du ca mën a jariñoo mukk ci kaw suuf. Képp koo xam ne tamit da ngaa sàcc alal tabax ci jàkka Wala nga def ci lu baax, wala nga di ko dimbalee ay nit, yow moom ay bàkkaar dong nga cay am, ay bàkkaar nga cay am, mais benn yool doo ko ci am, ndax alali jaambur nga sàcc. Moo tax yom sansam nee na ko fàggu alal ci lu araam, mu gore, mu goreel ci, wala mu dox ci ak bokku, loolee lam koy jural mooy ay bàkkaar ak i dumay ëllëg. Moo tax yonent bi sansam nee na ab sàcc ku Yàlla rëbb la, ku yonent bi rëbb la. Rëbb bi nag mooy ñu dàq la yërmande borom bi subhanahu wa taala. Laana allah as-saariq yasriqu bayda, mooy ba ca am nenub jaambur boo ko sàccee sax Yàlla rëbb na la. La war mooy dagg sab loxo. Ndax am na benn jigéen boo xam ne ci waa Bani Maxzumiya la bokk, mooy askanu bokk bu baax la bokk. Ba mu sàccee ba mu ñëwee, ku ñu wax Udaama da ko doon jéem a défendre. Ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggee dara da ko dal ci kawam, ne ko law anna Fatima bint Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shariqat la qutiat yadaha. Ne ko Fatima mii li ma koy jur jur man na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bis bu sàccoon alali jaambur dinaa dagg loxo. Léegi nag da ngay am sa mbokk ngay liggéey ci gouvernement bi, wala ngay am de tenue, wala ngay nangam, mu sàcc nga défendre ko, layal ko ban bàyyi ko, te fekk kun waroon a tëj pen bu sori la. Bokk yi, kon loolu lu muy nuru. Fan yi rek yéen a ngi dégg ci xibaar yi jàkka joo xam ne sàcc ba dafa sàcc si jaad ak imam ba, ñëwaat ëllëg sàcc mbalaanam wasifa ma, ñëwaat ëllëg jël keesu néew ga yóbbu. Fan yii kuy dégg xibaar yéen a ko dégg. Ay bu ëllëgee ban yan ko keesu néew gi muy janjar janjareeg moom. Wa man yaqul yaati bi maa ghalla yawmal qiyaama. Sëñ bi keesu néew lu ci sàcc, si jaada lu ci sàcc, mbalaanam wasifa lu ciy jël. Ban lóor la loolu am, ban koy jël di ko sàcc di ko yóbbu, ñu koy wax ci presse bi. Kon nag gars yi bàyyi leen xel ne sàcc baaxul. Ñuy tëdd ba guddi di dem ci gétti jaambur yi di yeewi xar yi, rawatina jamono tabaski, jënd sam xar yaakaar tabaski, ñu ne gudeet yanu ko. Loolu te tas yaakaar mënu ko weesu. Wala nga dem jëli nagi jàmbur, léegi-léeg ñu naan nag yi dafa raaxaloo ci sërd bi, wala dafa raaxaloo ci nangam, naan dama koy jaawale. Ay sàcc lan, duñu ay raaxaloo. Kon yéen ñi am ay tax na nit ñi sax kenn ñi ma wut a yar ay xar fi toll nii, ñëpp bàyyi nañ yar xar, yar yi nag ak yar yi jur ba ci ay lu mu mën a doon, ndax sàcc su bari si rek. Te léegi-léegi nga dëkk ak sàcc boo xam ne doo ko xam sax, guddi gu jot mu roñ la. Ñiy sàcc portable yi nan ko bàyyi. Léegi-léegi nga ñëw ci jàkk ji di julli si, nit den nag yow bu nee salaamaaleykum sama portable yóbbu nan ko. Sàcc bi julli ci jàkka ji nag wér na ne moom bu ko lislaam sariya nee am nga julleen, aqiqa nee na ko yow amoo julli, ndax bi ngay ñëw moom teelu woo, sàcc la fi indi woon. Te bari na ñuy jur jëm ci jumaa yeeg jàkka yi, sol mbasin yu rafet, ñu jàppaleen ay góor Yàlla ci ay sàcc lan, luñ jekk mu dem. Kon ñiy sàcc téléphone yi ci jàkka yeeg bitig yi nan ko ba, ñin koy jaayit ñi di ko jaayaat nan koy nan nan xam ne ña ngay jënd lu araam, na nga xam ne nan ña ngay jënd lu araam. Loolee bokk yi nan ci bàyyi waale xel. Moo xam da ngaa sàcc ganaar, wala da ngaa sàcc fas, wala da ngaa sàcc oto, wala loo mën a jël, boo léegi des na la ko yan moom. Ñépp xam ne lii nga yanu moom sa ak sàcc àdduna yi ca nga bokkoon. Loolu nag gàccee ak dara jaralu ko, dara jaru ko. Te fi mu toll li gën a garaaw ci jamono ji mooy da ngay dox ci mbedd mi rek, nit daal di jekk-jekk génn paakam na la indi. Looy def? Soo amul, soo fekkee ne yow doo jaay sa bakkan, da nga koy jox rek dem. Loolu moo fi bari ci àdduna bi, agressé bu doy waar moo fi am. Dem bay agressé nit di tuur, di ko rey, di tuur ay deretam. Sacrifice yi nga xam ne am na, nga xam ne jaral na leen lu ne, rey la, dagg say cër, nangu ci yow dara ngir crime yu doy waar. Suñ réew mi mu amatul sécurité, moo waral kenn ku ci nekk wutal sa sécurité bopp. Jar nañu jënd ay pistolet ak i cartouches yoo xam ne dañuy dem wutal ko këyit. Ku la na ma rey nga rey ko, ku na ma jël li nga am nga jàmbaar ak moom. Nit ki sëñ bi sonn bay bëgg a dee, dégg nga, liggéey 10 at nangami at, dajale alalam, benn bis rek benn waaye ne ko toŋeet. Ñu naan loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal, waaye dogalu bi Yàlla ak saay-saay rek la. Kon faaw rek nga jéem a jàmbaar rek moom. Moo waral kenn du ko yërëm ab sàcc, ab sàcc kenn du ko yërëm.
Ñuy dóor nga naan ay waay yërëm leen ko, te yërëmul boppam. Bu yërëmoon boppam day dem liggéeyi. Moo waral bokk yi, ndaw yi jamono jii maa ngi leen di dénk, di leen dénk sama bopp, nan dem liggéeyi te wuti métier te góor góorlu ji ca bàyyi mbedd yeeg keru garab yeeg ataaye jeeg yooyu. Moo waral dong ñu jël alali jàmbur. Yow nanguwoo liggéey, nanguwoo sonn, nanguwoo ñaq, lu waaye liggéey nga bu fas yéene koo doŋeet, doo gor, ab jaam dëgg nga. Kooko du gor, ab jaam la. Kon nan leen dem liggéey yi, jéem a tedd. Ku bëgg a tedd ci àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg am àdduna àjjana da ngay nangoo jaamu Yàlla. Waaye bëgg a tedd ci àdduna ba noppi nanguwoo liggéey, loolu lislaam du ko nangu, loolu lislaam du ko nangu. Kon yéen ndaw ñi ma ko sañ a wax, maa ngi leen di dénk jéem leen a wuti métier. Bépp ndaw boo xam ne nag yaa ngi ci barab, sa morom yépp buñ xëyee dem liggéey, nga ne ca koñ ba ñu taxawaalu, lu réer la na diwa, lu sàcc ñu naa xool leen waa ji dugg na fi léegi. Moo tax portable yi sàcc ci kër yi, dégg nga, ak di ko sàcc ci barab yi, ndaw ñiy taxawaalu rek ci mbedd yi ci biir kër yi rek ñoo koy yóbbu, ndax amuñu métier, amuñu jom, liggéeywul, lu waaye teg ñu ne ko doŋeej. Kon kër gu ndaw lu matal liggéey nekk, demal ngi liggéey boo jàng jiwul. Boo nekkee ca koñ ba lu la buñ la ji ñëw sàcc, yaa ko teg sa bopp. Loolu nag maa ngi koy dénk mbooleem ku ma maasal jamono ca ngay ndaw, nañ leen wuti am xëy, wuti métier moo gën ci ñun. Waaye toog rek amul njariñ. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla bëgg na jaam bu am métier, Yàlla bëgg na jaam bu am métier. Ndax nit ki bu amul métier, jéemuta liggéey yi, tàllal loxoom di ñaan ak yalwaan képp lay def, wala lu mu gis yóbbu ko, wala lu mu gis yóbbu ko. Loolu it na ngeen ci bàyyi xel. Ma waral lislaam bi mu dikkee dafa indi atte ci ku sàcc, wax ne nit bu sàccee nan dagg loxoom ndeyjoor bi, fii la ñuy dagg tippet. Bu sàccaatee ñu dagg loxoom càmmoñ bi tippet. Xanaa bu ñu daggee ñaar yi ŋànk lay def wala randal wala fubal. Boo léegi bu ñu ko defee beneen tànk bi lu muy def? Kon loolu mooy chariatul islam. Ku rey dañ laa war a rey, ku jam ñu natt jam-jam ba fa mu toll ñu jamaat la ko, ku daggum nopp jaamu ñu dagg sam nopp, ku sàcc ñu daal di dagg sab loxo. Loolu lislaam santaane. Mais yóbbu sàcc baa ngi nii, ñu yóbbu police, dégg nga, du fa am ay fan ñu génn ko, àll ñu génn war ko, mu ñëwaat ci koñ bi sàccaat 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 sàccaat. Bu yàggee ñu ne kii déedéet, nan ko tëj wala ñu def ko lu metti ba bu ëllëgee bu génne doot sàcc. Kon l'islam loolu la santaane pour ñu def ko. Ma waral loxob sàcc bi loxo bu bona ngoog, loxo bu yéesa ngoog ci àdduna bi, loxo bu mat a dagga ngoog. Kon Seydina Usmaan ibn Affan dagg na loxob nit boo xam ne benn xeetu lu mel ne orange wala lingom la dagg ci garabu jaambur, wala mu fekk ko ci barab jël ko sàcc ko rek, Usmaan atta na ko ci dagg loxoom. Ca loola ban ko xaymaa, moo tax mu ne ku sàcc lu toll na rubu diinaar war nañoo dagg sa loxo. Gaa yi nag lu ko ëpp la ñuy sàcc. Léegi-léeg nga dégg gaa yi mbooloo mu dajale seen keesug daayira, dégg nga, war cee def nangam, benn waay jóge fee na toñ ak yóbbu ko, ñu naan da koo barkeeloo sëñ beek moom dafa sàcc, barkeeluwul, dafa sàcc de, barkeeluwul. Dégg nga, yàgg say moroom a ko dajale, am fu ñu ko bëgg a yóbbu, nga ne ko doñet, da ngaa sàcc. Ñu dénk la keesu jàkkee ji nga sàcc ko, dénk la li war a tabax nangam nga sàcc ko. Yooyu yëpp ay xeeti sàcc la. Kon nan bàyyi xel ne sàcc baaxul. Nit day am jom, nangoo dund, nangoo tedd, bañ kenn yëpp ko ci àdduna. Waaye na ci ruqaala lu mu sàcc ñu ne dem leen kër diw, lu mu sàcc ñu ne xool leen diw, loolu ab jul da koy jom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki jamono yi muy njaaloo gëm Yàlla dañ na ci moom. Gis nga kii njaaloo jamono yooyu bu faatu woon du ko àtte ku gëm, ndax gëm Yàlla dañ na ci moom. Jamono ji ngay naan sàngara gëm Yàlla dañ na ci yow. Jamono ji ngay sàcc gëm Yàlla gën na ci yow. Yàlla noonu Yàlla defal dëgg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin. May dénkaan rek ci wata bi, yéen ndaw ñi, kenn ku ci nekk ku mat na wata dama la wata ji, waaye ku wata ba noppi rikk, waaye dama nga toog sa kër. Coow leeg ne ci barab yeeg nangam ak nangam ak nangam na xuloo beeg xaayoo beeg ñee bi, dara matu ko fi. Lii day jàll, kenn ki war a toog toog, ki gën ci dëkk bu ci nekk Yàlla na.